Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, soxna si.
Tur bi naka la?
Waaw, man maa ngi lay présenter sax sa émission ah.
Man Mbène.
Mbène, man Jaara, Maam Jaara, mais ña bëre ña ma xamee si Kërëbës Lébu.
Yaakaar naa ne fi mu nekk nii, comme li ma wax rek, yow tamit bokk nga si ñi nga xamante ni kenn dootu lañ présenté. Nga nekk ci li nga xamante ni moo di TikTok bi, ñu daal di la fay ràññee aussi ci vidéo yi nga xam ne yaa ngi ko fay def, muy vidéo yu am solo aussi. Ñu lay félicité bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla ci kaw ci kanam ci lu baax. Tey ñu ñëw seet si la file ci Ngor, di waxtaanee rek xale bi nga xamante ne ni jot ngeen ko fi indi, muy xale bi nga xam ne mën nañoo ne xeeru Ngor lañ ko fi jox. Ndax mën nga ñëwalaatal ci histoire xale bi tuuti rek, naka la demee?
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen it, yéen ñiy def déplacement ñëw fii nga xamante ne tey jii Xeeru Ngor moo ko créé ngir jeunesse su Sénégal, rawatina jeunesse su Ngor, ña mën si daan ñay doole. Tey xale boobu mën naa ci wax la bërëy, ndax mu ngi fi Omar Ndong, Omar Ndaw, man daal sant bi sax xaw ma balla si we. Mu ngi fii si kër gi, mu ngi si jàmm nag ba baax. Tabaski, presque après tabaski bi daal lañ ko fi for fii si tefes gi, mu la nelaw tabaski bi passé. Gendarme yi ñoom ñaa ko for jox ko xeer. Bi mu xëyee suba tamit mu jël ko tëral ko mu ba mu eewoo moom it, comme que mënula dem si presse yi te amul benn numéro presse, mu vidéo ko oo ma téléphone. Boobu maa ngi àndoon ak benn femme politicienne bu ñuy wax Ummi Diouf, ñuy dem Fatick. Mu oo ma si yoon bi, expliqué ma ko. Ma ne ko loogu nan la mën a demee? Mu ne xale baa ngi nii, dimbala fii, dimbala ko far jox ma ko. Léegi xaaral, ma ne ko léegi vidéo ko, u envoyé ma vidéo bi, comme ça ma mën kaa tasaare si TikTok gi, ba ko defee nit ñi mën a xam. Mu vidéo ko envoyé ma ko, man tamit ma dugal ko. Bi ma ko dugalee ba tey digguma kenn nag numéro am nag la ma si dee numéro xeeru pour ñu oo ko direct, parce que moom la ñu jël jox ko gune gi. Kon ça veut dire que ni gendarmerie ba ko jëlee jox ko ko moo yor responsabilité bi. Mu ngi fi, mu ngi si jàmm, famem ñaakaa sanga, moom moo kaa dundal. Ni mu fi nekkul nag, sant Yàlla, muy kër yaayam, waa ñëwaa këram ñoom ñaakaa dundal. Mu nekk laa xamante ne acte ba rafet la, te tàyyewu si chaque jour mu ngi jéem a xool gune gi fan la dëkk. Am na ka mu yebaloon sax ña ne ko xale bi ndongo daara la, côté daara xaw ma. Waaw, ndongo daara la, parce que wax fa dëgg Yàlla yar naña ka bala lekk sax dala simmi ay dàllaam, dala téye ndab bi. Te it baa ko waxee kayu ñibbi sax dala mer, même baa ko waxee kayu dem wuy ji sa yaay, yaayam ba diggee yaay ji rek moom dootul waxatee aw. Wax nañu turu yaayam, xaw ma lan papam, xaw ma lan ndaw daal, wax nañu, mu ngi si vidéo yi ma lancé yi. Mais ba ko waxee rek moom dala mer. Man nag j'ai eu ak à ce que ma côtoyé ka, parce que man dama bëgg ab guni. Bi ma ko laajee lan moo tax u daw ñëw fii, dane ma nun nub daara may moroom yëpp ñay yaay dañaa seet, mais man sama yaay musuma ñëw seet see.
Mu ne ñoom seen daara ba ñu nekk, maanaam seen morom yi, seen yaay yi dañuy ñëw seet si leen, mais moom yaayam mosul ñëw seet si ko. Loolu moo tax mu jóge ca daara ja daw.
Waaw, loolu moo tax. Waaye xam na ma ne daal ka jóge fa sore la daal, fi ñu wax ne foofu la jóge, dëkk bi nag la ma fàtte, waaye fa sore la. Te it may ñaan autorité yi ak ñi nga xamante ne tey jii ñaa yor daara yi, ña xool ñay daara si côté kaw, dëkku kaw yi, ña xool ñay daara ba bañ a manqué lee si ñay ndongo daara yi ña jox, ña xam ne benn ndongo daara ba tudd Omar Ndaw mu ngi fii si kër gi, mu ngi no mu ngi Ngor, si famille Ndiireen bu xeeru Ndor. Xeer Omar ak Ndaw la de, man dama xamul, dégg naa mu ngi kër meer ba, waaye parfois dala nekk si géej gi. Léegi nekk na lébu nag, nekk na lébu, dala sangu, waaye daa ragal ndax ñoom dañu ko teel a menacé, ndax géej gi óorul, doomu jàmbur la, dañu ko teel a. Mais moom si taatu tefes gi ba gisee vague yi la ñëw ba baax, dala daw daw dugg si biir la seetaal telem. Gars yi may nañ ko mu la seetaan télé. Heure tëdd ba jotee dañu kaa teel a tëral. Lu restaurant bi di dox di dox di dox ba benn heure bi dala teel a tëdd, teel a yeewu nag. Ñun heure bi noo wàcc, moom heure boobu laa yeewu. Léegi ñun dañoo obligé une toogandoo ak moom ba mu leer, ba nit ñi ñëw, nu soogaa mën a dem. Waaw, parce que bëgguñu ko bàyyi fii moom kase. Yenn saa yi bu leeree dala xale yi dañu kaa ñëw jël see yóbbu kër ga. Même kër ga foofu ba fa fanaanee sax dala teel a ñëw fii.
Maanaam jikkoy ndongo daara giñ ko jàngal daal, macha Allah, gaa moo nekk si moom.
D'accord, mais bi nga xamante ne dugal ngeen vidéo mi à travers li nga xamante ne moo di TikTok bi, boobaak léegi kenn contacté wu leen ci côté famille wam, ci côté ay bokkam wala déet?
Non, boobaak léegi digguma tamit Xeer wax si. Te it chaque jour dal ma see expliquer, parce que man fii li ma fi jëlee mooy lépp li nga xamante ne moo la communication wu Black 1 ak Black 2, lépp laa xamante ne tey ay organisation wàllu artistes yee ay événementiel, parce que man loolu la ma jàng. Man je suis animatrice, je suis présentatrice d'événements, donc aw ma beneen métier la dul si loogu à part sama études yi ma jàng ba terminal, aw ma bac. Après ma dem xool li ma bëgg, parce que man micro la ma bëgg. Waaw, man ak micro dañu am histoire ba yàgga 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 yàgg, waaw.
D'accord, xale bi jamono yi naka la koy dundee, comme ki nga xamante ni moo di Xeeru Ngor mi nga xam ne moom moo ko yoroon à travers fi nga xamante ne nii moom la nekk jamono ji, yoon def ko daal di teg loxo gaa, problème bi nga xamante ni daal dina ko fi am?
Waaw, Omar mu ngi kaa dundale, parce que nu nit duñ ko bàyyi mu wét, ndax moom yenn saa yi da daan siin Xeeru naan kaan i malaaka ba ñëw na. Mu ngi kaa dund nag, parce que ak guni la te doo dugal yenn yi si boppam. Faaw la mën a naxante moom. Nun da nekk sax Xeeru ndax voyager, daa ànd ak jabar ji, ndax moom jabaram rakkam moo wàcc liggéey si Europe, jabar ji dellu, ñu téye jëkkër ji si ginnaawam. Loolu la ñu des si boppam daal, ndax ab guni doo ko xamal yenn yi, te xamuñu papaam, xamuñu yaayam. Lu ñu mën a def rek ba sàmm ka, dañ kaa sàmm. Man Bargny la ma dëkk, Bargny moo la ma fief, fa la ma juddoo. Waaye Bargny ak Ngor, pour man Bargny moo la Ngor, Ngor moo la Bargny, Wakaam moo la Bargny, Wakaam Bargny moo la Wakaam, Yoff kazalika, Tëngéej kazalika, Mbaaw kazalika, Sindu Minam Tubaab Jalaaw kazalika. Man ab doomab Lébu la ma, te ragal a piite dala xañ a wërsëg.
Ndax moom jot leen a expliquer turu borom daara ji wala turu ki nga xamante ni moom moo yor daara ji?
Waaw, loogu nag échappé na ma. Loolu moom franchement laaju mag ka sax nag, wax fa dëgg Yàlla, te waroon na ma ko mën a laaj. Bu boobaa dinañu gën a faciliter liggéey bi. Mais daal ustaasu daara yi nekk si àll wi, nañu xool ñay daara ak xale yi ña dinka bañ a gisee ne yàgg na nag ay at, ay weer, ay weer nii Tabaski ba léegi ay weer la. Ustaas bi mënu la dem, parents yi mënuñaa xam ne ñeb doom nekku fa. Ah, doy na waar, doy na waar. Bañ a ko bëggulee nag ba bëgguñu ko, ña wax ñu ko, parce que xam na ma ne may mbokk yi mën nañu ko téye, te Xeeru Ngor mën na ko téye, loolu leer na ma.
Est-ce que côté boobu tamit boo xoolee bu baax a baax, parents yi amuñ ci yenn part de responsabilité? Ndax boo yóbboo sa doom ci daara ji, demoo seeti ko ba loolu tax mu fàq aussi, loolu est-ce que ñoom tamit amuñ ci yenn part yi?
Man yenn saa yi damaa digg ñe ne parents yi la jël ñay doom di ñu yóbbu si daara yi, dañuy retirer seen ay responsabilité. Fekk du loogu. Amaana sa doom dafa bëgg mu xam Alquran, ndax it ñun bu ñu juddoo, bu ñuy tudd Alquran la ñuy jiitale suñuy nopp. Kon it fu ñu jaar ñu jàng daara, mën a xam suñu diggante ak suñu borom. Donte ñun xamuñu Yàlla, ñii mën a gëstu Yàlla mën nañ ñoo xamal. Waaye may lancer appel si papa yeex yaay yi, bu ñuy yóbbu seeni doom si daara yi, nañ leen di toppatoowee sa kër ga, bañ leen fa yóbboo nañ leen ko toppatoowee noonu. Waaye yóbbu sa doom si daara, abandonné ka, xale bi dana tumuranke, dana manqué yaayam si wetam, dana manqué baayam si wetam. Te dinañ ko jox ab éducation, waaye tamit approche baay ak yaay dara gënu kaa nee. Day leen gisu seeni doom, ndax ñun amuñu lu dul nuy yaay ak nuy baay. Loolu rek la maa ñaan papa yeex yaay. Te man mag ñi dama ñu jox ab cër, moo tax mënu maa wax lenn si ñoom daal.
D'accord, lan nga ñu mën a wax ci problème ki nga